Ñu fekk la fi nga xamante mooy diwaanu Diamaguène, ngeen di dund boobu ba léegi ci côté ndox mi, yàqu-yàqu tout le temps di am fi nga xamante ne mooy ci ndox mi. Ba ban gis-gis nga si def?
Dëgg la, man état bi rek laay waxal, nañ jàppale, wax ak maire ñu defar suñu tëli yi, wàññi dund gi, sonn nañ. Léegi ndékki sax dafa seer. Ay jeunes lañ, amuñu liggéey, amuñu dara, dañuy xëy war a ndékki sax dañuy am problème. Booy lu mu doon wax nii sànq lu leer la. État bi nañu gersu, billaay jàppale ñu. Taan bi léegi lépp a seer, suñu yaay yaa ngi kaas, suñu papa yaa ngi kaas, amuñu ay néegu doole lañ, nañu jàppale. Waaw, man loolu rek laa am su lu may wax ak état bi, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, kontaan naa.
Jërëjëf kilifa, ñu ngi leen nuyu.
Ah, ñoo ngi doolee ziar bu baax kay.
Tur bi nan la?
Ah, maa ngi tudd Daouda, waaw.
Tey ñu fekk la fi nga xamante mooy diwaanu Diamaguène, ñu gis ne li nga xamante ne mooy taw bi tout le temps, jéye yi mu fiy def ay yàqu-yàqu yi seen télé bi, parce que lii mën naa ne yàgg na yaa zane ba léegi amul benn responsable yi nga xam ne état bi jël na ci. Lan dañuy dund jamono ji ci ndox mi?
Ah, jamono ji kay lu ñuy dund kay métti na trop, 2005 ba léegi kay. Billaahi, ndax instant ndaw ñi mënatuñoo génn, mag ñi mënatuñoo génn. Billaahi, ku xëy booy dem marché sax sa kër ngay toog, boo amul sareet bu la yóbbu fii ngay toog, taal añ sax doo ko def. Billaahi, sonn nañu bëgg a dee. Te bu tawee ndox mi bu nekkee fii yoon duñ ko am, duñ mën a xëy, suñ liggéey bi yëpp ay taxaw. Billaahi, te maire koñ bi nag war nañoo gersu trop. Bak Serigne Bamba, toog si maire ba pare bañ a lijjanti waa koñ bi, bañ a gersu waa koñ bi, loolu dañ see war a wax. Billaahi, looloo tax.
Diamaguène am na maire bu bees.
Am na maire bu bees waaye gersuwuñu.
Ba léegi defagul benn, maanaam defagul dara.
Defagul dara, billaahi. Barki Yàlla, boo xoolee fii maire yi bëri nañ fi trop waaye mënuñ ñoo gersu. Canal yi ñaata at a ngi ñoo ngi koy defar. Billaahi, ba ñuy defar tuuti demaat feneen, cof tuuti xoolaat feneen. Fii boo xoolee kër yëpp am ndox, kenn amatu fooy tëdd. Billaahi, man mi ngay wax nii sax laa la wax, gëj naa fanaan si lal. Waaw, barki Yàlla, fan yëpp si oto yi laay fanaan, maak emprunté yi ñoo koy lonkoo. Billaahi, te fu nooy laa doon tëdd. Barki Yàlla, ndox mi moo yàq lépp. Barki sëriñ bi, billaahi.
Message ngay lancé état du Sénégal?
Ah, état du Sénégal nañ ñëw jàppale ñun waa Diamaguène. Yaa ngi dégg, dañoo war a jàppale, gersuñu, ndax ndaw ñi nangu nañoo liggéey trop. Barki Sëriñ Bamba, ndax fii boo xoolee fii day am ndox, xale yi duñ mën a génn, papa yi sax laala duñ mën a génn, ndax ñoom ñoo war a dem di daan seen doole di indil ndaw ñi. Ñu te dañuy génn di dem suñ daan suñ doole di dimbal suñ ñaari waajur yi. Waaye instant liggéey bi taxaw na trop, mënatuñ liggéey. Instant dañuy toog nii, la lañ fi nekkee toog waxtaan, heure tëdd jot nga dem tëddi, doo am loo yóbbul sa ñaari waajur. Barki Yàlla, suñ AG yaa ngi mënatuñoo jaay. Barki Yàlla, kon neeri tamit gën naa wàcc. Barki Yàlla, instant yi mooy loolu quoi.
Dafa mel ne état dafa négligé jàmm côté Diamaguène bi.
Non, état bi dañoo gersuwut. Barki Yàlla, gersuwuñu. Boo xoolee li muy def ay jëm ñaa liog laa bu duggoon si kii bi nii mën na koo defar. Billaay, doo gersu waa jëm ñaajoog yooyu noonu. Billaay, ndax fii dëkkuwaayu ndox la, dañoo war a gersu quoi, defar canal yeeg yëpp. Ndax fii boo xoolee benn mbedd bu mag moo fi am. Autoroute bu saturé, oto yëpp fii la ñuy jaar. Buñ jaarul fii duñ génn mbedd bu mag bi. Dañoo war a gersu, war nañ see jàpp trop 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 trop. Billaahi, defar nañ tëli bi.
Lan moo waral toujours que ba ne Diamaguène rek am ñu am fi ñu leen di dëkkal ak yu bare bare bare?
Ah, boo xoolee Diamaguène, gars yi dañ koy jël yóbbu tur fu sori foo xam ne mooy loolu yéegul foofu. Te fii Diamaguène boo xoolee am na loo xam ne dañuy wax naan Diamaguène, Diamaguène, Diamaguène. Fii Diamaguène du dara. Bak Serigne Bamba, jàmm ak salaam kese fi am. Ñu lenn kese ñu métti ndox mi. Ndox mi kese tax xale di ñaxtu. Billaahi, barki Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo siyaar bu wér a wér.
Di laaj tur bi nan la?
Ngàcc, waaw.
Boobu ba léegi Diamaguène benn situation rek, parce que police de 5 ans ñu koy dund ndox mi. Boobu ba léegi état bi jëlu si benn mesure, jëlu si benn responsabilité. Te fii yoon la boo xamante ne tey mën naa ne route nationale, parce que oto yi bari fi la ñuy jaar. Boobu ak léegi ban taxawaay ngeen ci def?
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen naa sant suñu ñaar waajur. Fii amul mairie. Diamaguène musul am mairie. Ba fi Daba Sibi jugee ba léegi lañ gëj a am mairie. Ñi xam Daba Sibi bu baax xam nañ ni ba fi Daba Sibi jugee ba léegi amuñu mairie. Ndoof maa def samay vidéo ci ndox mi mu wàcc kii yéeg. Vidéo yooyu mi ngi ci site internet bi Dakar Buzz. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mairie bu bees bi ba mu fi faloo ba léegi, ñun ñii jeunes yi toog fii nii, amul kenn ku la fi mën a wax gis na ko fi wala xam na ko. Man xaw ma ko, xaw ma nan bii, xaw ma ko de. Ñun dañoo mës a ñàkk ku ñu taxaw, dañ ko mës a ñàkk. Macky Sall si boppam dëgg la de, dañ koy ŋàññ, mais Macky Sall am na yoo xamante ni yëgu ko. Ñi fi teg ñoo war a liggéey loolu, du Macky Sall kese. Dañoo ñëw woote ñun ñi fal leen maire. Kii maire am sax moom dafa war a liggéey ba dee, parce que maire am moom nekkul moom moo ko falal boppam, moom yaakaaru ko woon. Dafa bokk ci benn parti boo xamante ni ñoom dañoo génn fii, moom rek mu fës fi, ñu jox ko ko. Kooku daa war a liggéey ba dee. Galeeru na, xam na lu ci galère.
Kon nañ jéem a taxawu koñ bii nii quoi. Keroog mairie Thiaroye moo fi dugg, indi fi benn pompe bu ndaw di waslu ak xam quoi, mais moom fii du goxam. Ñun Diamaguène Sicap Mbao lañ bokk. Xaalisu askan bi lañ war a bàyyi di ko lekk, di ko noosee seen biir te dindi lii. Ñun soxlawuñ si 20 nit. Ñun ñii ku ci nekk ñii ñi ay moto la ñuy jaay, dañuy liggéey di ñàkk suñu bopp. Ku dul Serigne Saliou gëmuñu la, mais ñoom nañ ñëw wàllu maire yi fii jaar ak paay. Ñun ay jeunes lañ, mun nañoo xuus si ndox mi ba fajar, du ñu déranger, mais dañoo yor ay kilifa yoo xamante ne tey jii nii di arrangé wu leen, duñ mën a jaar ci lii su tawee. Pour lan? Na ñëw dindi di, na ñëw dindi di dimbali nit ñi. Ñun soxlawu ñuy dimbali, ay jeunes lañ. Ñun lu ñu bëgg, suñu doole ak suñu fit ak suñu njàmbaar dañ koy may. Woowuñu kenn ne ko kaay dimbali ñu, duñ dem gaale kenn, demuñu bureau kenn ne ko may ñu temps, mais nañ ñëw dimbali lii. Ñoo ko war a liggéey, dañ kaa war a liggéey, mu neex leen mu naqar te dañ koy liggéey. Bu ko fi liggéeyul tamit, su ñëwaatee comme ni doon doof def rek, day wàccaat.
Ñu gis ne état bi mel na luy négliger Diamaguène ci yenn yu bari.
Non, soo bëggee dégg-dëgg, Diamaguène yàgg nañ ko négliger. Ñun bañ juddoo ba léegi, depuis 2002 la ndox commencé taa Diamaguène. Depuis 2002 laa la wax. Ndox 2005 fekk ko fi. Gis nga fenn li yëpp yëpp dañoo lii seen kër yi 2002 lañ fi jógee. Ñun dañoo yàgg a seetaan, mosuñoo am maire bu xamante ne am na fulla, am na fayda di ñu taxawu. Am mosuñu ko am, à part Daba Sey, Daba Si bi mosuñu koo am pour muy leer. Voilà, ñun fi lañ fekk Daba Si, fekk nañu fi, voilà.
Diamaguène ci côté jeunesse, boo xoolee dëkk la moom dafa populaire ci côté jeunesse, mais ba ne Diamaguène laa dëkk, ñu dëkk la foo dëkk wala ñu lay xool ci yenn bët yi, lan moo indi loolu?
Te ñoo di la ko di sikkal Diamaguène yëpp, ku ci sañoon tey yeewoo Diamaguène, wax jee fi bëri rek. Ku sañoon tey si ñooñu noonu yeewoo Diamaguène. Diamaguène li ñu am benn lobin la, ñëpp a xamante. Voilà, ñëpp a bëggante, ñëpp a xamante. Te suñ génnee ñun suñu ay Pikine ay 100 %, ay Guédiawaye dañoo neex. Ñun dañoo judd ci 100 %. Ñun mu nekkul dañ koo woote de, ñun dañ see judd, mosuñoo meroo. Moo tax suñ génnee dañuy siisu, te kuñ fuñ la fekk war ne la waa Diamaguène ñëw nañ. Mosoo fee dégg waa Diamaguène lañ toroxal fii wala lañ def feelee de, non non. Mosoo fee dégg tam mbëru Diamaguène di xuloo mbooloo mbëru Diamaguènam, wax yu ñaaw fii nii. Ikiri bu ne dégg nga fi ñu waxante lu ñaaw. Mos ngaa dégg ikiri Diamaguène benn mbëru Diamaguène bu taxaw wax moroomam lu ñaaw? Non non. Kon xam nga ne kon ñu ngi dund jàmm ji. Ñun jàmm ji dañ ko fee fekk di ko dund. Waaw, di ñaan sunu borom eggale ko nag. Waaw, te dañ koy dund, voilà.
Sa biir wax ci côté li nga xamante mooy réseaux sociaux yi nga xam ne tey def ñu dañuy toog ci TikTok bi saaga nit ñi rek, loolu nga ci.
Jeune Sénégal yi ñi nekk ci TikTok yi laay wax, ñoom ñëpp, ku dëkk Diamaguène ak ku dëkkul Diamaguène, nañ dem liggéey, jaayante ji, bàyyi Sidi Diop bu ñuy saaga, baali waay bu ñuy saaga ak état beeg yooyu, loolu amul sens. Dañuy mànkoo dem liggéey Sénégal, jeunesse bi mànkoo liggéey, soppante xalaat, réussir pour total. Moo gën ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saagante, di ŋàññi kii di pour lan affaire yu weccit, kii gis la jox la xaalis. Dañuy naxante, ñoom ñëpp dañuy naxante seen biir. Ku ci dajeeg sa morom doo ko dóor, parce que amuñu sañ-sañ bi, amuñu fit bi. Barke Serigne Touba, dañuy gaspiller nii rek. Gars yi ngay dégg fii ñaa ay nii ak naa koo ci koj. Barke Serigne Touba Mbacke, day samp nit, xam nga rek affaire yi moo ñu boole nii, xam nga rek di naxante. Ay faux piste lañ. Sénégalais ñoo war a yeewu si loolu noonu. Dañuy naxe ay jékki-jékki indi seen débat, kii moo def lii, kii moo def lii, dem jox Adamo mu wax, amul sens. Nañ jéem a xool Sénégal lu ñuy avancé loo, jàpp ci mbay mii, dem ci dëkk yi bayaat, ibbi tool yi, nit ñi liggéey, jaayante. Voilà, jeune da ngay liggéey, mais jeune pas taxaw ci ay média di wax, da ngay xool lay réussir moo gën quoi. Ñu bàyyi affaire yooyu noonu ñuy def di naxante ay TikTok, ndax benn 300, benn 400, benn 100, benn kii bu ñu lay may di faral kii, kii di faral kee. Sidi Diop taxu ñoo dund, Wally Seck taxu ñoo dund. Ñoom dañ fee ñëw fekk fi ñi leen jiitu, dàq leen a way te mosuñoo def lii. Nañ jéem a roy si ñooñu noonu te bàyyi ci ñoom. Ñooñu sax waykat yi seen biir jotewuñu dara, ay faux piste la ñoom tamit. Jotewuñu dara de, barki Serigne Sall, jotewuñu dara. Gars yi la ñuy nax nii rek, sénégalais moo yomba nax. Nañ dem liggéey, bàyyi ñi leen di nax. Voilà.